Moom moo di Jackson. Nee nañ nag bés du tuut borom lay tolloon, moo tax bés bi gis ngeen ni mu mel. Ñu bëgg si Jackson a bëri, moo tax bés bi mel nii. Jackson, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Boor maa lay fay.
Waaw.
Maa ngi sant yàlla bu baax. Di julli si yonent bi. Di sant suma ñaari waajur. Di ñaanal suma yaay fu mu tëdd, yàlla na ko fu mu jógee.
Amin.
Di ñaanal mère Awa Père ba Kër Sey ak Imam Hamidou Dia, yàlla na yàlla yërëm te xaare àjjana.
Amin.
Di ñaanal suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, yàlla fi yàgg lool te wér. Ak suñu capitaine Mame Cheikh Moussa
Tey ñi dañuy Jackson, nan la waajalee bés bi?
Maa ngi bëgg ñëpp, di bëgg suma papa ju baax Père Thiaw. Sonn sama trop. Maa ngi koy ziar, di ko bëggee bu baax. Di ko nuyu nag Père Thiaw. Waaw. Di ziar tamit xam nga. Ngode suma grand, suma lépp.
Waaw.
Ngode maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax xam nga. Di bëggee tamit Bamba Conteneur, Xaadim Xaadim depuis Sine.
Waaw.
Maa ngi koy bëggee bu baax a baax Xaadim, di bëggee ñëpp daal. Di bëggee suma grand ñoom am bu baax a baax.
Combat bi naka nga ko waajalee? Parce que man dama gis ne da nga xaw a wàññi poids, naka nga waajalee combat bi?
Waaw, dañu waajal rek. Yaakaar ni ñu waajal war na mën daan la dose ñu waajale noonu.
Waaw. Waaw.
Ñoo yàlla yàlla mu gën a tëw. Yàlla mu ndam yomb. Ñun ndam jafe ñu. Yàlla ñu suturaal may ñu ndam. Commencé incha allah. Oui.
Combat bi lan nga ci gën a liggéey?
Waaw, boo ko di machine sunu mag, sunu lépp la de deux.
Waaw.
Ñoo ngi koy machine bu baax a baax xam nga. Di ko ñaanal fu mu nekk xam nga mu génn si jàmm.
Amin.
Parce que affaire de góor la quoi. La de guerre suñu mag la, suñu papa la, suñu lépp la.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy machine bu baax a baax a baax, di ko ñaanal mu génn fu mu nekk. Oui, ndax yëg nañu ko lool waaye.
Loo gën a liggéey, lan nga gën a liggéey ci combat bi?
Waaw, liggéey rapidité rek, yaakaar loolu moo jeexal làmb ji. Waaw, moom noonu suñu yaram te jàpp nañ ko xam nga. Foire bi suuflee, waaw, lu ma waxoon sànq rek la, lu ma waxoon science rek laa waxaat rek.
Waaw.
30 secondes incha allah génnu ma si, jogu ma si waaw.
Kon looloo tax nga wàññi poids nii ngir moom sa bopp, ngir mën a jëflanteeg moom.
Loolu ko waaye wàññi poids sax, chaque adversaire ni nga yaakaar moo ko mën daan rek loolu ngay liggéey.
Waaw.
Waaye yaakaar nañ poids bi ñu yor moo ko mën daan, moo tax ñu liggéeyee comme nii quoi.
Babacar.
Waaw Jackson, maa ngi lay ziar.
Maa lay fay ba war.
Waaw, mu mel ni tey ñu ngi la fekk sa fief Guédiawaye, nga war a jàkkaarloog Lac Rose kan Baskan Pape tey yàlla di dogal nga liggéey ba yegg si ci magam muy Lac Rose, mais ñu gis benn Jackson boo xam ne donte am nga aal, am nga arñi, mais tey dafa mel da nga gën a yokk, da nga gën a jum. Est-ce que lii nii, maanaam ni ngay doxale nii par rapport ak fi nga jëm ginnaaw suba soreetul, ndax nii nga war bëgg a continuer ba ca combat ba? Est-ce que boo doxalee nii ba ca combat ba, est-ce que bu keroogee xalaatoo leneen fekk la ci, maanaam ñàkk dal gi ñu gis ci yow quoi?
Waaw, sant yàlla rek. Ñun moom chaque jour ni ñuy doxee. Tey waa Guédiawaye ñëpp ma gunge. Waa Boune, waa Cambérène, Sénégal sax la ñoo ma gunge tey. Kon xam nga rek bu ñu la gunge rek xam nga nga am àll. Loolu moo ñu àll loo, mais xam nga lu ñu am am àll àll ñooy suñ conscience tranquille. Waaw, dinañ bëri si normal. Si kàttanu yàlla dinañ daan si normal incha allah. Oui.
Mbër bi ngay bëreel nag, yaakaar naa ne Sénégal yëpp dañ ko nangul ak mën a bëre. Xëy na ay blessure ak ay tolof tolof a tax tey, waaye yaakaar naa ne mu waroon mu ngi lay liggéey. Waaye est-ce que am nga yaakaar ne kii di Lac Rose tey fi mu la mën a yóbbu tey série de sa carrière?
Waaw, xam nañ ko quoi, parce que wax dëgg yàlla champion la.
Waaw.
Lu waaye wax dëgg wax dëgg xam ne Lac Rose champion la, ndaanaan la, am na fit, mën na bëre.
Daa naan la de. Fit mën na bëre.
Waaw, peut-être nag lam mooy doxee noonu rek, parfois nga bëgg dara yàlla ko sottil. Mais jàmbaar laay bëreel, mais jàmbaar mooy bëre jàmbaar.
Ah.
Du ma ko may dara, te lu ma may may suwaado incha allah.
Doo ko may dara.
Du ma ko may dara, te lu ma may may suwaado ko.
Ah.
Oui, lu leer laa la wax.
Mais ci doo ko may dara boobu, démb moom comme sa tak sa koñ sa gañ boobu da ko yàgg di wax. Démb saal ba da ko laaj, mu ne ko arbitre soufflé wul moo tere mu toj nen, te bu tojee nen sa kaw la jëm si.
Bu yoree nañ ma toj nañ bi si kawam.
Ah, bu yoree nen
Waaw, bu yoree nañ ma toj nañ si kawam waaw.
Kon yaa koy njëkk a attaqué.
Si kàttanu yàlla. Lu ma waxoon rek incha allah maa ko njëkk a attaqué.
yaa njëkk a attaqué Lac Rose. Ah,
Te lu ma gëm laay wax nii si kàttanu yàlla.
yaa njëkk a dëj jóg dem ci kawam.
Maa njëkk dem si kawam.
Kon da nga gëm ne Lac Rose attaque moo koy daan,
Man moom mooy lu ma wax rek, bu mu sax xalaat ay taxaw ak yoroon, man du ma xaar.
doo ko xaar.
Waaw, man lu may wax chaque jour rek, daan ak daanu yàlla moo ko yor.
Waaw.
Man liggéey naa lu ma war a liggéey, yaakaar naa lu ma liggéey war a ma mën ndeyam. Su ma ñëwee suba lu ma war def loolu laay def. Waaw, su ma arbitre soufflé maa si kawam. Waaw.
Xam nga lu wóolu sa bopp la wala am loo yaakaar wala xem Jackson wala xem Lac Rose?
Waaw, entraînement la rek, gis nga nit ki da ngay entraîné gëm yàlla wóolu ko.
Waaw.
Waaw, man waxuma lan man damay daan chaque jour, waxuma damay daan chaque jour. Mais l'essentiel lu ma war dinaa ko def. Lu ma war nag mooy ba arbitre soufflé du ma fa def affaire jigéen, affaire lii, damay ñëw def lu ma war. Lu ma war mooy Suulee ma dox si kawam bëre ak moom. Waaw, ma Yàlla may ma jël loolu.
Mais duggoon nga ca kër ga.
Combat bi mujj Géejawaay la duggoon de, te métti woon na.
Waaw, loolu dara. Waaw, loolu dara. Peut-être xam nga nu mu demee loolu, xam nga nu mu demee noonu. Waaw, mais ñooy sant Yàlla, Yàlla si Yàlla yóbbu jàmm daal. Yàlla may ñu ndam. Xam nga suñu frère Thiat Daouda Fall naan Thiat mooy Birima, Birima mooy Thiat. Yàlla na ko Yàlla may ndam, moom tamit ndam mu sedd guy si ko Pape Ndoye. Jox naa ko caabi, jox naa ko clé bi.
Ah.
Doy door mu daanu, leer laa lay wax.
Da koy Thiat Daouda Fall.
door mu ni këlëb. Maa ko jox caabi.
Day door Pape Ndoye.
Mu nelaw. Waaw.
Jackson.
Pape Ndoye fii lay bàyyi du si waalo waalo, yow lu leer laa lay wax.
Ah.
Birima Thiat, Thiat ay Birima.
Kon daal yow da nga maanaam su ma la déggee muy Pape Ndoye ak mag ji, samedi ak dimanche ngeen leen di régler seen i dossier, ñu bàyyi waalo waalo.
Incha Allah. Thiat mooy am 1, maam 2. Bu ñu dawaatee benn un an, Thiat am 2. Waaw. Waaw.
Noonu lay defee daal.
Dimanche incha Allah dina am 2.
Di nga am 2 dimanche.
Samedi Thiat dina am 1. Incha Allah, waaw. Bu ñu dawaatee benn un an, Thiat am 2.
Waaw.
Waaw, xam nga 2 bi.
2 ban 2 la?
Ana am.
Bu génnul làmb ji.
Ah, 2 bi génnul làmb ji.
Waaw, 2 bi bu génnul làmb ji, Thiat dina am 2.
Ah, 2 bi su génnul làmb ji.
Waaw.
Thiat Daouda Fall day am 2.
Fu mu waree am 2.
Waaw.
Bu dee kooku génnul làmb ji.
Waaw.
Dina am 2 incha Allah.
Dina am 2. Mais tey ma laaj la benn la mbir koo xam ne yaakaar naa sa combat yi passé participé na ci li nga xam ne moom mooy wàllum liggéey bi ak yow. Muy sa grand frère Lac de Guiers 2. Combat bi Yàlla dogal mu fekk ko ci nattu, ñu koy ñaanal Yàlla mook ña nekk foofu, Yàlla nañ génn ak jàmm. Tey préparation combat bi ak ni mu daan joué ci say préparation, parce que combat bi passé ak yi passé yëpp ni mu ci joué woon ci combat bi, nga toog gisuloo ko ci préparation bi, lu mu def ci yow?
Waaw, du ñu manqué nag vraiment, parce que tamit depuis ñun premier combat ba léegi moo ñuy entraîné. Kon bu ñu amee combat bi gis ñu ko, du ñu manqué. Mais ñun tamit ay góor Yàlla nañ, ay borom jom nañ tamit. Ñun bu ñu gisee dañuy liggéey, bu ñu gisul dañuy liggéey. Ñu ngi koy masoon bu baax a baax a baax a baax. Ku baax la tamit, ku yéene ay rakam la. Mais foofu jombul kenn. Ku ne mën na fa dugg. Waaw, ku ne mën na fa dugg. Kon nag ñoo ngi koy masol lii, xam nga, defal ko nii, xam nga, rendre ko hommage encore. Waaw, desalu ma dara, man moo ma defal lépp si àdduna. Waaw.
Kon yaa ko desel, kon yaa ko desel.
Maa ko desal ba léegi, man ma ko fay si àdduna. Su ma ko yóbbuwoon màkk, wutal ko kër, wutal ko oto, yëpp ma ko fay.
Mais sa adversaire keroog gis naa ko samedi mu ñëw arène nationale de. Andi Gris 2 dimanche passé. Te nee na samedi mooy andi Pape Ndoye. Doo ko ñëw bëri seeg yow.
Waaw, loolu dara. Xam nga tamit loolu moom du dara. Yëg-yëg la rek. Tolluwaayam la rek. Man lu ma gëm laa gëm. Man mën naa indi sax suba samedi Elton. Am naa booy bu bëree. Na fa daje.
Ah, ngeen daje fa.
Bu ko neexee, waaw.
Samedi ngeen daje arène nationale yéen ñaar.
Samedi day ñëw, samedi damay ñëw.
Bu la leeral Lac Rose day ñëw.
Waaw, mel ni sama élément ma indi Elton ak Thiat.
Ah.
Waaw. Bu leeral day ñëw, mel ni Thiat mu ni Pam Ndoye.
Bu la leeral day ñëw.
Waaw, mel ni Thiat mu ni Pam Ndoye.
Laa ilaaha illallaah.
Thiat duma Pam Ndoye, Thiat ñëw dimanche. Indi ma, ma duma ko incha Allah si kàttanu Yàlla.
Waaw, aca dama ji.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi ko
Lac Rose, dama jàpp ni ci carrière làmbam mosoo leen adversaire en commun yéen ñaar. Moom bëre na ak mbër yoo xamante ne ñoo la sut ci wàllu poids, ñoo la ëpp poids. Démb ñu gis beneen Lac Rose bu mobile boo xamante ne bi mu tuusee ba joxe gauche droite, gis nañ ni bu fekkee li ñu yaakaar ci Lac Rose dina ko indi, yéen ñaar di ngeen war a mën a xeex. Est-ce que pare nga pour samp jaaga taxaw xeex ak Lac Rose xeex?
Waaw, ñoo ngi ñaan Yàlla suturaal ñu daal, mooy li ma wax rek.
Non, waxu Yàlla moom.
Ñun moom Moom loolu bu ko defee mooy wóor naat si woon um soo.
xeex la, samp jaaga.
Man xeex moom moo ma gënal gaay lekk. Waaw, man moom amul ku ma ragal jàmm man rek. Man ba arbitre arrêté, waaw.
Ku ne xam na ni Fass université la ci wàllu làmb, ndax yaakaar naa ne ñi ñu tuddee ay champion yi ay produits Fass lañ. Lan lañ mën a xaar ci yow nga ñëw?
Moo gën a nekk cadre.
Kenn.
Waaw, kon da nga war a waat sa bopp, incha Allah dina war a sama bopp dimanche.
Te bëgg nga ñëw ñëpp indi ko.
Waaw, nu ko ñëpp indiwaat Fass yëpp.
Jiyaat lay doon.
Waaw, biir géew moom amul yaru, amul yooyu noonu. Waaw.
Waaw, ki nga dóor sànq sa lan la?
Oh, sama papa la. Di woo ñëpp. Di woo, xam nga, di woo waa géej waay bu baax a baax a baax.
Ki ko pompé à gaz nag.
Waaw, xam nga, di woo di ñaanal Ibou Napp, Ibou Napp papam, xam nga, dafa décédé. Ñoo ngi koy ñaan, moom moo kii lépp fii nii. Xam nga, di woo waa géej waay bu baax a baax, di woo tamit, xam nga, waa Buun, di woo waala waala yëpp, képp kuy waala waala maa ngi lay ñaan, xam nga, combat bi nga ñëw soutenir ma si, xam nga. Bee dem ama fayam, moo ma defal lépp, xam nga, moo ma jëndal oto, moo ma defal lépp, kon ama fayam ak jabaram Faama, xam nga. Di woo tamit, xam nga, Père Diaw Ba, di woo tamit waa Yëmbal, waa
Yóbbante nee na yóbbante Lac Rose la am.
Lac Rose nee na.
Waaw.
Na gaa yi yëngal ci kaw. Moom mu jàpp la ci suuf sànni la.
Loolu ay waxam la rek, ay waxu mbër rek. Moom Lac Rose mënuma jàpp sànni moom, loolu moom yomb na. Man loolu waxu mbër la rek. Waaw. Bamba Thiam yaa gën a xam loolu waaye ah. Waaw, loolu waxu mbër rek. Yàlla si Yàlla yóbbu jàmm, Yàlla suturaal ñu dimanche incha Allah. Ñun moom jàmm nañ rek, mais dina def lu ñu war si kàttanu Yàlla. Waaw, xam nga, di woo tamit ba di woo Bamba, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, jàmm si combat bu baax a baax a baax.
Di woo waa Seedo, sama tooma bu ne Italie, waa Suède, ñu ngi koy woo dina dëkkam Seedo. Di woo waa Fouta, Thierno Ousmane, waa Fouta, ñoom Baba, ñoom Laay Diop, xam nga, sama gars yi, ñoom Diagne, gars yi def yëpp, xam nga, gars yi def open press bi, waa mafia IT bi, xam nga, sanj bi, xam nga, virage, corniche, gétt gi, ñëpp daal, xam nga. Di woo sama coach bi Pa Omar, ñoo ngi koy bëgg bu baax ba jàpp bu baax. Père Mbaye, xam nga, ñoo ngi koy jàpp bu baax a baax, xam nga. Père Dora, président Papa Fall, sonn si bu baax a baax a baax. Pa Omar, Papa Mar.